Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu ko defee à chaque fois, rubrique bi nag moo nekk reportage. À chaque fois ñu wàcc ci terrain bi di xool li nga xamante ni xew na ci dëkk bi, ñu leen koy andil. Alors fi ñu taxaw nii mooy fi nga xamante ni agression bi am na ko, mu nekk zone de captage. Ñu doon laajte dugg wax sénégalais yi nga xamante ni ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk fi, lan mooy seen réaction ci affaire bi. Alors duñu def rek lu dul ànd ak sama cadreur Ali, ñu xool gars yi nan lañ gisee situation bi nga xamante ne amoon na fi.
Sécurité bi daal moom amul fii. Fii amul sécurité carrément. Ñun taximan sax dañuy agressé. Am na heure yoo xam ne man boo mënee zone de captage du ma fi nangoo ñëw. Yenn heures yi du ma fi nangoo ñëw parce que.
Ban heure ngeen remarqué ne heure boobu la agression yi di am fii?
Waaw, parce que ay 21 heures rek, 22 heures yooyu ba 23 heures, parce que fii en général day lëndëm. Waaw, surtout côté canal bi nii, am na heure yoo xam ne boo fi jaaree day lëndëm. En même temps am na ñoo xam ne nii sax du nangoo taxaw fii. Man am na heure yi bu ma fi jaaree, boo ma arrêté du ma nangoo taxaw.
Mais agression yi ñu gis nii yooyu dafa mel ni bëccëg la, day faral di am bëccëg fii wala?
Waaw, bëccëg day am nag, mais par temps en temps lay doon. Bëccëg gi moom du bëri noonu, mais day am. Am na ñoo xam ne nii ay moto la ñuy war. Des fois da ngay gis koo xam ne ni day war moto supporter benn waay, nga romb ko mu sàcc ko këf sa téléphone, wala yow sax, yow taximan bi sax mën nga yore sa téléphone mu jékki-jékki ëf ko. Ñun dañ leen di sóoraale bu baax. Man su may dawal maa ngi ci rétroviseur bi di xool.
Ah, ñun de boo leen bëggee dégg dëgg rek, nelawatuñu guddi, nelawuñu bëccëg, suñu xel dalul. Parce que sa doom bu génnee sax bu guddee da ngay tiit, tànk ñëwul ba nga ubbil ko bunt bi doo nelaw. Sàcc gi moom amul heure, heure bu leen neexee nga romb ñu këf sa portable wala ñu jam la paaka.
Boobu xanaa waa koñ bi duñ nekk ci biir koñ bi?
Ah, waa koñ bi luñ ci mën? Waa koñ bi lan lañ ci mën? Da ngay wax léegi yow da ngay yuuxoo sàccee mu yor paaka, boo ko songee mu rey mu gaañ la.
Da ngay yuuxoo sàccee mu yor paaka.
Paaka la ñuy yor fii, amul heure de. Ah, fii ñun dunduñu de, fii barki Alxuraan dunduñu. Da ngay tiit sax. Waaw, da ngay tëj sa buntu guddi, di tëj sa buntu bëccëg, doo ñemeñ. Surtout fii, fii la ñuy romb di def li ñuy def fii. Loo bëgg a xam rek mu ngi fii.
Ñoom ay groupe la ñu nekk wala?
Waaye groupe la ñuy ne, ay groupe lu leen neex la ñuy mel, waaw.
Est-ce que yéen ñi nga xamante ni dëkk ngeen fi, dem ngeen ci de jox ci ay tànk dem ñu xool ñan ñoo ñu def loolu, jëf ju ñaaw jooju yi nga xamante ni fii?
Ju ñaaw jooju kay ñëpp xam nañ leen yewin nag. Jëf ju ñaaw jooju xam nga ne fii dafa jege Grand Yoff, mën la ñuy defee seen musiba daw si ñëw fii. Waaw, guddi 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 guddi, duñu xaar sax guddi. Xam nga sàcc sax bu yàgg ba da daan bàyyi ba suuf seet, mais léegi ñoom amuñu heure, sàcc bi amul heure de.
Dañuy ñëw fii di agressé.
Ma ne bëccëg fajar gi bu ma bëggee bale du ma ñeme ñu génn fajar, damay bàyyi ba nit ñi di jaabante ma soog a mën a bale.
Ah mais metti rek ak jaaxle quoi, parce que xam nga tamit dafa neexul nga nekk sa réew comme ni ñu koy waxee, te yow mi sa jëmu bopp amoo fi sécurité. Dafa métti quoi. Da ngay toog une journée sax laa lay wax ni nga gis ñëw nit ñëw essayer di ubbi bunt bi, jaar ba ci kaw, parfois sax di def semblant di laajte ay nit et tout. Buntu jàmbur nga ñëw ubbi ko.
Ñëw ubbi buntu kër jàmbur.
Yàlla, benn jour fii la benn copain ñëw yëg ba ci kaw, mu dajeeg maire bi, maire bi di ko laaj ko soxla, mu naan ko non, dama jaawale kër yi. Mu wàccaat ndànk demaat et tout. Ci journée xam nga dafa métti quoi, te mooy loolu doo sax comprendre c'est quoi la cause ni le problème aussi, on sait jamais quoi.
Sécurité moo amul wala nu mu demee noonu?
Bon, je sais pas, man daal xaw ma exactement, je comprends plus. Peut-être ndaw yi tamit xam nga rek ñàkk xëy bi la, ñàkk occupation bi la et tout, parce que man loolu laa wax quoi.
Wóorul, wóorul. Du xamu fii fees nañ dell ak nit, xamu ban genre nit ñoo fi dëkk. Waaw, fii dafa fees dell ak nit. Waaw, fii dafa fees dell ak nit. Mécanicien yi bu guddee dañuy wàcc ñoom ñu dem ñibbi. Fii wuyu yi ñoo fi nekk, ni fi des lu ne la ñuy def. Barki démb fii rek la ñu rey benn mayga fii.
Kii jaay.
Mayga bi fa rey ko, rey nañ ko. Waaw, rey nañ ko mu perte nii ñàkk bakkanam. Mayga bi fii daan jaay nii, mayga bi jaay fii ñemewul jaay guddi, te mayga da daan jaay guddi, day guddi day ragal, parce que am na yenn heure yoo xam ne bu ko jaayee dañ koy rey.
Am na sama benn gaan boo xam ne nii fan yi loolu moo ko dal fii ci pont Yaraax bi.
Dañ ko fekk foofu agressé.
Waaw, mais benn client moo yëkkati 10 000 di ko fay. Léegi bi mu yëkkatee 10 000 di ko jox, avant taximan bi réagir pour jël ko, léegi moom dafa, avant taximan bi di ko jël, léegi waa ji moo ko këf 10 000 yi, tourné ak moto bi, daal di dugg maris. Noonu la def ba jotu ko. En même temps noonu la mujjee, xam nga, mujjee ko jot affaire yooyu noonu. Affaire yi daal, sama waa ji, doy na waar. État bi daal war nañoo dimbali quoi.
Ban message ngay lancé?
Waaw, message bi may lancé mooy sécurité bi gën a yokku rek, parce que ñun sonn nan quand même. Xam nga, di liggéey jamono ji metti na, ngay liggéey di sóoraale ay agression, xam nga problème yi. Am na heure yoo xam ne nii sax doo nangoo liggéey. Man yenn saa yi damay teel a wàcc, parce que am na heure yoo xam ne nii boo koy liggéey moom, xam nga, dañ lay agressé. Waaw, am na sax.
Jàpp ne aussi tamit kaaraange amul fii ngeen dëkkee fii ci zone de captage.
Waaw, fii moom kaaraange bëri fi moom, parce que am na heure yoo xam ne nii boo fi ñëwee day lëndëm. En même temps taximaan yi duñ fi nangoo dugg carrément, wala boo duggee nii, xam nga, mooy loolu, dañ lay sonal. Fii daal moom amul sécurité daal, amul sécurité.
Je me dis souvent que ndaw buy xëy di gagner sa vie normalement et dignement, je pense pas que am na jotu, dina am jotu toog naan day agressé wala day dugg ci ay kër di sàcc quoi. Peut-être xëy na le manque d'emploi la et ça va quoi. Man foofu laa ko jàppee quoi.
Police xanaa du fa def fi ay patrouille di xool lan moo am?
Bon, à chaque fois police dafiy jaar, ah, à chaque fois police dafiy jaar. Souvent day ñëw di dugg fii ci gars yi, xam nga, jàpp ay éléments yóbbu. Mais xam nga aussi dafa métti quoi, dafa métti parce que gis nañ fi agression yi, gis nañ fi sàcc yi et tout. Di nga gis kuñ jàpp, nga dem tëdd benn 6 mois wala benn 3 mois, ñu bàyyi la, ñëw naan dañ la gracier et tout. Ci Sénégal lambda yi nga xam ne ñoo ngi fi, innocent yaa ngi fi tëdd di écoper ay 10 ans de prison. Xam nga tamit loolu yanul maanaa quoi. Da nga gis ko def ñaawteefam ba pare, dem tëdd benn 6 mois wala benn 3 mois, ñu ñëw benn Tabaski ñu ne gracier nañ la, nga jéem naa di continuer di def sa ñaawteef. Moo tax à chaque fois dañuy continuer di def lu ñu neex, lu leen neex, te dara lu leen ci fekk.
Dañoo gis ne gars yi dañuy agressé par force, dañuy jël li nga am, nga toppale ñu génne paaka ne boo ñëwee ñu rey la.
Parce que dara du leen ci fekk. Xam nga kuy def dara te maanaam teguñu la ay daan yu métti, da ngay continuer di def. Parce que yow tu te dis booy fi nekk yëpp, na ma Yàlla baal, mais ay booy fii la ñuy nekk toute une journée di tux ba màndi. Dañuy tux, dañuy quinze, ñëw jàkkaarloo ak nit ñi. C'est des complexés au fait. Dañuy ñëw, xam nga, def lu ñuy def ba pare, ñëw jàkkaarloo yow, jël lu ñuy jël te kenn du ci mën dara. Rafetul quoi au fait. Comprendre nga, il faut tamit, xam nga, gouvernement bi, état bi jàppale ci, jàppale gars yi quoi, ñëw, xam nga, taxaw et tout. Parce que bu ñu nangu politiser les choses, tu vois, nañu bàyyi di politiser les choses, parce que gars yaa ngi fi, Sénégalais lambda yi sonn nañu, population bi sonn nañu. Fii la ñuy nekk à tout moment, xam nga, nit ñëw def la lu métti, dem yoonam te dara du ko ci fekk, yaay perte après. Fii ku ñu rey léegi yaa perte, ku ñu rey léegi yaa perte. Da ngay gis léegi rey sax moo gën a oyof que sàcc. Waaw, ku rey léegi yaa gën a oyof le peine que ku sàcc et tout.
Est-ce que tamit ñi nga xamante ne ñoo yor suñu wàllu sécurité ñu ngi liggéey comme ni mu waree?
Ku yor ñu yor?
Ñu yor suñu wàllu sécurité. Waaw, est-ce que ñoom ñu ngi liggéey ni mu waree?
Ah, mënu ma ne aussi liggéeyu ñu, parce que man sama wàllu bopp, sama jëmu bopp, dama leen di gis fii souvent ñuy ñëw di jàpp di yóbbu. Mais après da ngay toog benn une semaine, 2 semaines, nga gisaat les mêmes têtes encore ñu ñëwaat. Ñu jàppoon yóbbu ñooy ñëwaat revenir et tout. Parce que à la fin yow tu te poses la question: lan moo taxoon ñu jàpp leen? Waaw, lan moo tax ñu jàpp leen? Les mêmes personnes ñooy nekkaat fii encore di def lu ñuy def, yaa ngi comprendre, def lu ñuy def, xam nga rek, après ñu ñëwaat fii jàppaat leen benn une semaine, yóbbuwaat leen, andiwaat leen et tout. Après ça, xam nga rek, day mujj ridicule quoi, yaa ma gën a.
Jërëjëf mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, gis nga ñëw nañ ba fi nga xamante ni moom la affaire bi amee, ñu laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii seen réaction. Alors duñ defee du lu jox leen dig daje ak keneen, incha Allah, ma ànd ak sama cadre ba Ali. Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.